Ñëpp fonk dëkk bi. Gis nga sëñ bi bi muy tudd bayit bi waj bu la xal xayra, baatu waj bu la jëfandikoo. Kon ñii laaj naan wajlub la wala waj bu la, xam leen ne sëñ Abdou Lahad mii doomi sëñ Tuubaa di ñetteelu xalifa, moom ba mu koy tudd waj bu la wax. Waaye boo demee ci atum watashin 1406 tolloog 1986, sëñ bi doon firi ay bayit yu bari ci Matlabul Fawzayni, te ba mu ko firee ba àggal mu ne sëñ bi nee na, sëñ Tuubaa radiyallahu taala nee na nii mu ko ñaanee noonu la ko suñ borom maye. Waaye bu jàngatoon bayit yooyu dara duñu jar moom si Abdou Lahad, ndax am na ci bayit yoo xam ne indi woon na werante, muy wa xajjatan liman bi dox finirtada wa xujjatan ala muxaalifin xada, ba àgg ci bayit bi wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. Dem nañ ba jëmmi jamono ñu bëgg a wax ne du wa xajjatan waaye wa xujjatan la, du wa jannatan li saalikin maridin waaye wa junnatan la. Nga xam ne ñaari wa junnatan la, ñaari wa xujjatan la. Waaye heureusement bi ko sëñ Abdou Lahad jàngee, son yi ne fi ba léegi nii, nga xam ne moom mi ngi ci internet bi, boo duggee dégg ni ko sëñ Abdou Lahad jàngee. Kon képp koo xam ni wax sëñ Abdou Lahad doy na la, sëñ Abdou Lahad def nga ko référence, sëñ Abdou Lahad siqale ci yow, boo déggee mu jàng ko wa xajjatan liman bi def irtada, moom débat bi dafa war a tëj. Xaw ma nag koo xam ne dafa ko référence wala du siqa ci yow, parce que doomi sëñ Tuubaa la, di ñetteelu xalifaam, ba noppit mag mu sëñ Tuubaa yar ko, te sëñ Tuubaa dana ko woon na nga ko jàngal alxuraan, jàngal ko sama xasida yi, jàngal ko sama jaar-jaar. Moo tax sëñ am surtout daana toog sëñ Abdou Lahad jotaay boo xam ne alxuraan, jotaay boo xam ne xasida, jotaay boo xam ne jaar-jaari sëñ Tuubaa la. Te dana ko woon nag mook ay mbokkam yëm boo leen jox ko, def naa ci yow loo xam damaa tab je, moo tax ma bëgg li ma def ci yow nga def ko ci ñoom. Kon képp koo xam ne sëñ Abdou Lahad siqala ci yow, soo déggee sa bopp, soo déggee sa bopp sëñ Abdou Lahad jàng wa xajjatan liman bi dox finir tadaa, loolu war na laa doy walif ngay lijjanti loo xam ne nii ki ñu wax ne moo ko waxoon mi ngi fi woon, te yow amoo ci lu la leer ndax déggoo ko ci gémmiñam. Kon lii nga déggee ci gémmiñam sëñ Abdou Lahad war naa mën a doy nag. Kon heureusement bi sëñ Abdou Lahad jàngee yii, ndax bu dul toon loolu ba àddinay tukki débat lay doon ak werante. Mais nag ñi nga xam ne ñoom sëñ Abdou Lahad siqale ci ñoom, ñoom débat bi tëj na ci ñoom, ndax am nañ lu leen doy sëkk biñ ko déggee sëñ Abdou Lahad wax ko. Waxuma nag sëñ Abdou Lahad en tant que sama maam, waaye maa ngi wax sëñ Abdou Lahad en tant que xalifa général des mourides, di doomi Serigne Touba, di siqa mag ñi Sëñ Touba yaroon, defaroon, mu fekkanteeg ñoom te daan gëstu ci ñoom. Foofa laa waxee, mais waxuma en tant que jaddi, waaye en tant que muy siqa, jàng ba dañu réer, xam histoire yoon wi, ñu boole ko koo xam ne sëñ Touba ko yar, sëñ Touba nettali ko lu bari fu mu jaar, muy sëñ Amsatu, mag ji sëñ Touba.